Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwatil iman, maali ulama, ashaab saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi tëdd yi ni déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jégal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi koo fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee Waxtaani Koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen incha Allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di baal ñëpp àq. Tabaarakallah, xam ngeen ni waxtu wi démb ñu ngi woon ak yéen ci sunu yaay Aïcha, di jàmbaar, di doomi jàmbaar. Baayam Abubakar, ñu xam ko ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaayam di ko bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di goro ci moom ndax doomam ji di Aïcha. Yàlla bëgg Aïcha, malaaka yi bëgg Aïcha, rawatina Jibril. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg Aïcha, digal ak njabootam gépp na ni leen na ngeen ko bëgg ndax Yàlla da koo bëgg. Ci laaj bu tukkee ci Amr ibn al-As, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg démb dégg ngeen ñu ci biñ ciy wax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni moo tax mu bëgg Aïcha. Ñu gis ne Aïcha am na parcours bu metti, am na parcours bu jafe boo xam ne nii wax dëgg Yàlla, Yàlla moom pireem du ko maye, da koy jaay. Moo tax boo nekkee ci néegu sëy di sëy, mbaa nga nekkee fi barab di liggéey, mbaa nga dëkk ci koñ, bul bañ baati ginnaaw, ndax baatu ginnaaw mooy indi baatu kanam. Boo geesoo rek nag yàq. Boo jubalee te sëy sëy bu rafet, di nga am ci sa jëkkër loo xam ne nii ñu gàtt xel dana ñu defee nii da nga koo liggéey. Léeg-léeg nga dégg ko, diw koy moom dafa ñàkk a fayda, diw koy moom jabaram da ko yilif. Fekk na déedéet, du ay xaaw wakki juxur nga ko liggéeyee, waaye ci nangu ak nooy ci nga demee dema dem ba jot xolam. Te loolu jigéen ju ne war ngaa góor góorlu ba nga xam ne nii di nga jot sa xolu jëkkër. Aïcha loolu la amoon ci sang bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax sang bi yemale ko woon ak kenn nag, wax dëgg Yàlla. Gis ngeen ni tuuma ju rëy jooju nga xam ni moom la Abdullah ibnu Zalul tegoon ci kaw Aïcha, ànd ak naafiq yi nekkoon biir Medina di wax lu leen neex ci deru gor, di yàq der ci loo xamante nii amuñ ci dara lu leen wóor, waaye bon ak ñaaw jikko dong moo taxoon ñu ànd yëkkatandoo baat bu ñaaw tekk ci deru Aïcha, ñii dafa doon mooy borom këram mook Safwaan, waliyaasu billaah, yal na ci Yàlla musal. Moo tax sunu boroom wax na ci wax ju rëy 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 loo xamante ni jar nañu taxaw seetlu ñun sunu digganteeg sunu boroom, wala ñun sunu digganteeg sunuy dëkkandoo, sunu génération, ñun sunu digganteeg sunu boroom lan lañu war a sàmmonte ak naka lañu war a moytonte. Moo tax Yàlla dafa wax ci suuratu Nuur aya 9 jàpp 10, mu ni inna lazina jaa'u bil ifki usbatun, ñi nga xam ne ñoo indi woon fen wu rëy woowu ci jamonoy Aïcha, nee na usbatun mbooloo lañu, minkum bu bokk ci yéen. Nee na yee ay jullit lañu comme yéen, bu ngeen jógee ñu jóg, bu ngeen jullee ñu julli, bu ngeen jógee ñu jóg, bu ngeen jullee ñu julli, bu ngeen wooree ñu woor, kon ci yéen lañu bokk.
Waaye yéen ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo yëkkati wax ju ñaaw jooju tekk ci deru Aïcha, laa taxsabuhu sharran lakum, bu leen yaakaar ni loolu dafa ñaaw ci yéen wala dafa bon. Bal huwa xayrun lakum, loolu lu baax la ci yéen. Yéen gis nga kii toog di la ŋàññ, yambar rek mooy toog di yëkkati kàddu di ko teg ci nawle gorom. Yambar ak ku nata tekki dara. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala da woon wax ni ñett rek am: fexe ba bokk ci ñi ñuy xàll, ñi ñuy xàllal, mbaa ngay xàll mbaa ñu lay xàll. Luy loolu, mbooloo moo gis naan puus leen, puus leen, am na ko tax naan puus leen. Ka am valeur ba ñu di ko xaar, bëgguñu kenn ku yàq ñëwam mbaa ko laal mbaa ko touché, tax ñuy buus nit ni moom, di ba wax ay nit ni moom, la ne ca moom ba ñuy ba wax ñeneen ña nga xamante ne ñoo ngi leen di ba wax la moo nekkul ca ñoom. Kon ku nekk fexe war ngaa fexe am lu nekk ci yow ba mu war a jar ñu ba max say moroom ngir nga toog. Yow mi ba ma xaat itam xëy na am nga mérite, waaye nag mérite bu ndaw rek la, ndax féetewoo xàll ak jottaleeg déglu leen, loolu moom ku sañoon ñu lay jottalil mbaa ñu lay xàllal. Ka ñàkk fayda kay mooy ka ñuy xàll di la ba max, dem fu ñu la dul, fu ñu lay ba ma xeeg di la puus ak di la dóore liif ngay arrière, lu ko war a jar lañu xamul loola lu mu. Kon li kulli imri'in minhum maktasaba, kenn ku ne la nga góob minal ismi ci bàkkaar bi rek moom la. Sunu borom nee na wallazi tawalla kibrahu, nga xam ne nag bañ ko ne kaay nga jéggalu, dafa lànk dëngal loosam ni duma ko def. Lahu azabun azim, am na mbugal mu tar ci diggante ak borom bi, ndax yaakaar ne li mu wax garaawul tax mu ne du jéggalu, aka garaaw. Sunu borom ne na moo lawlaa is sami'tumuhu, lu tee ba ngeen déggee wax ju ñaaw ji ñu ni Aysa ak Safwaan nangam ak nangam ak nangam, lu woon tee woon zannal muminuuna wal muminaat, yéen ñi nga ne ay jullit góor ngeen ak jullit jigéen, bi anfusikum ngeen xalaat seen bopp xayran ci lu baax, lu baax li ngeen gëm, ngor gi ngeen am, diine ji ngeen am, jom ji ngeen am ba jomb yenn yi. Lu tax bu ñu tuddee seen nawle gor du ngeen ko seedeel loolu? Da ngeen waroon ne subhanallah, toog Aysa du def loolu. Loolu lañ doon séentu ci yéen. Wa qaalu, te ngeen wax ni haza ji wax day ifkun mubiin, fen wu rëy la. Te nag lii wóor te wóor mooy Aïcha la wax, waaye ba àdduna bi di tukki àtte bi daf fi nekk. Jamono boo déggee ñu teg sa nawle gor lu ñaaw, neel tuub, ndax lay junney lay téeméeri lay ngir dugal sa mbokk ci jullit gi moo gën lay wenn lay pour génne ko ci jullit yi. Te nit ñi gaaw nañu dégradé nit, gaaw nañu wàññi darajay nit, gaaw nañu génne nit ci diine ji, gaaw nañu folli nit. Moom daal gaaw nañu lool, gaaw nañu lool, gaaw nañu lool. Loolu nag Yàlla doxewul noonu. Nee na ku déggati lu mel noonu, ne leen toog, haza ifkun mubin, lii de aw duur la, aw sos la, aw fen la bu wér. Kii ngeen wax loolu ci moom du dëgg, du yoon. Loolu laa doon séentu ci yéen. Suñu Borom ne walaw laa jaa'u, mu yulu teey sax ñoom indi wuñu bi arbaati shuhada, indi wuñu ñeenti seede sax. Gàll naa ci kuy seedeel nit lu mel na loolu, nee na na nga indi ñeenti seede yu bokkul fu ñu jóge. Kii jóge penku, kii jóge sow, kii jóge nord, kii jóge sud. Ngeen ñëw yam ci muy def lu ñaaw loolu ci mbedd mi, dawul, solul tubayam, ngeen yam ca. Bu boobaa ngeen door wax ni diw mii dañu ko fekk muy def nangam ak nangam. Bu boobaa yoon door a dal ci kaw. Kon ndeke nag lii yombul. Lu tax Yàlla def atte bii mu xaw a mel nii wala enquête bi xaw a mel nii, dafay bañ ñu jiñente ko ci pénc mi, ndax lu mën a yàqub der la, lu mën a suul nit la, lu mën a déstabiliser nit ñi la. Nit ku ami doom, ami njaboot, dëkk ci réew, am fay mbañi rus, am fay goro, am fa lépp, ñàkk diine ak koom-koomu àdduna tax Nga yëkkati baat yu mel noonu ni ko dajj ci sa nawle gor du julit. Ah, loolu day bu ngeen jàppee ne dafa woyof, woyoful ca Yàlla. Nee na fa islam yaatu bi shuhada, bu ngeen indiwul ñeenti seede nag, xam leen ni fa ulaika, ñiy wax wax ji, indallahi, ca Yàlla, humul kaasibuuna, ñii ay fenkat dëgg la. Te bàkkaar yëpp, bàkkaar fen ci gën am doole. Suñu war ne am ngeen sens nag, ndax walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu fi dunya wal axira la massakum fi ma afadtum fii azabun azim. Am ngeen sens, bu du woon ak xéewal gi ma leen xéewalee ngeen bokk ci xeetu Muhammad, xéewal gi ma leen xéewalee ngeen di dundandoog Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xéewal gi ma leen xéewale ngeen nangul ko, ànd ak moom di xeex, joxe seen bakkan ak seen alal, bu leen sante ngeen def, bu leen tere ngeen bàyyi, ak yërmande googu ma leen xarol fii dunya wal axira, ci àdduna bi. Nee na wax jii ngeen wax, la massakum, danaa leen ci duma, fii ma afadtum, ci li ngeen sos ci wax ji, azabun azimun, mbugal mu tar moo xam du ngeen ko mën a atte. Baax na. Istalqawnahu bi alsinatikum, ngeen di mbepp mbeppi, di mbel mbeli, wa taquluuna, ngeen di wax, bi afwaahikum, seen gémmiñ, maa laysa lakum bihi ilmun, lu ngeen xamul dara, xamul ci tus, yéen a bon, yéen a ñaaw jikko. Wa taxsabuunahu hayyinan, ngeen def lii garaawul, ngeen def lii def lii garaawul. Ku xëy di ŋawte ŋawtee deru gor, ku xëy di lawte lawtee deru gor, ab jullit di julli, di jullit ne yow, jàng alquran ne yow, am mbañu rus, ami doom, am fi droit, am lépp, yéen ñëpp ngeen xëy di ŋawte ŋawtee deru gor. Am Aïcha indi Aïcha, am Aïcha indi Aïcha. Suñu borom ne yéen a sew, ngeen yaakaar ne loolu woyof la. Trop dangereux. Gis nga nag, dañ noonu am Aïcha indi Aïcha rek, waaye ku ñu ko mën a wax ak fu ñu la ko mën a waxee rek, am Aïcha indi Aïcha, am Aïcha indi Aïcha rek. Démb nuroog tey, ay démb nuroog tey. Seet tet tet tet. Huwa inda Llaahi azimun, lii rëy na ci Yàlla de, lii rëy na ci Yàlla de. Walaw laa sami'tumuhu, moo tee bu ngeen déggatee lu mel noonu, qultum, yéen ñëpp ngeen wax, maa yakunu lanaa an natakallama bi haazaa, sunu yoon nekku ci. Bu nit ñëwatee ni la Pape Laye dafa def nangam, nekk sama yoon nekku ci, affaire am la. Ay am sama xarit bu baax ndeysaan, ñu naan ko Pape Diallo, ma nga fa ca jàmmalaay, maa ngi nuyu bu baax le grand doyen. Ñu waxtaan benn bis, mu ne ma dafa am benn audio bu ñu ko envoyé bu reetaanlu. Mu ni waa ji dafa ni ko, dafa ñëw ni ko laa ilaaha illa nijaay, mbindaan mi dadaa biir, fekk na moom la. Mu ne ko affaire am la. Mu ne ko ah, mu ne ko man ne kon damay génn kër gi. Mu ne ko sa affaire la. Moom la lu mu wax rek mu ko sama affaire la, nga affaire oo ko. Lii mooy tontu bu scientifique bu am solo. Mbindaan mi nañ daa biir, nga ne affaire am la, fu mu nekkoon ba biir ak ko biir, damay fay, damay génn kër gi, sa affaire la, des na ci yow. Nee nañ yow la, nee nañ yow yaa, nee nañ yaa ko ëmbal, sama affaire la, ma affaire oo ko, soo nekku ci. Yii tontu buñ ko doon wax ci lépp nag, kon léegi nit ñi ak fenkat yeeg róotalekat yeeg fastakati sikkim yi, kon léegi ñu dem toogi. Sunu borom nee na su ngeen déggate lu mel noonu, wax leen yéen ñëpp, qultum nil maa yakun lanaa an natakallama bi haza, duñu wax ci lii, suñu yoon nekku ci. Subhaanaka, laa ilaaha illa, gàcc nga la ma Yàlla, haza buxtaan, lii aw lay la, lii aw sos la, azim bu rëy. Sunu borom ne ya'izukumullah, maa ngi leen di wattuloo, maa ngi leen di waar, maa ngi leen di moytuloo, an ta'udu li mislihi abadan, bu leen dollatu ci lu mel ni lii mukk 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 mukk, in kuntum muminin, bu fekkee ne ay jullit ngeen, bu leen ko defati mukk. Wa yubayyinu llahu lakum al ayat wallahu alimun hakim. Yàlla nee na maa ngi leen di leeral lii ay ayat la ak ay législation yu leer. Yàlla moom ku xam la li ngeen wax, ku xam la li ngeen nar a wax, xakimun, ku ko mën a atteeg xaraña ko ba mu leer ko nañ. Yàlla mboŋ la, kenn mënul def lu mu xamul. Sunu borom bu gestu na population yi, Population yëpp. Mu ni inna allazina yuhibbuna an tachia alfahsha fi allazina amanu lahum adabun alim fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Suñu borom nee na yéen ñi nga xamante nag yéen a bëgg ak mbon siiw, yéen a bëgg di toroxal ay gor, yéen a bëgg a fexe ba tànneef dootu fi am. Ku ñu ne daa baax ngeen yàq deram, ku ñu ne daa bëgg Yàlla ngeen taqal mbubbam, nekk association malfaiteur di yàq der gor yi, àndandoo ak seeni gang ak seeni groupe di siiwal ak mbon. Yéena ci di rawatina ngeen di ko def ci nit ñu baax ñi. Kii ab ustaas la, ngeen fexe ba noppiloo ko. Kii ab imaam la, ngeen fexe ba noppiloo ko. Kii leader la, ponkal la, ku bëgg lu baax la, nañu fexe nu ma noppee, fexe ba sànnil taxañu yàmbaa ci otoom, mbaa ñu fexe ba fomaate jigéen mu dal ci kawam, mbaa ñu boole ka gone gu ndaw mu yuuxu ni dañ maa violé. Ci kilifa, wala nga fexe ba dugganteeg nit laaj ko xaalis bu dul jeex, wala nga filmer nit. Ñii ñëpp la Yàlla wax. Mu ne inna lazina, gaa ñi nga xamante ne yuhibbuna an tachia al fahishata, ñoo bëgg ñaawteef yii di tasaaroo, ñu def ko comme genre commerce bu légal. Fi lazina amanu, ci nga gaañ Yàlla ngeen ay gor lañu, gëm nañu Yàlla, gëm nañu yonent bi, gëm alquran, di jaamu Yàlla, di tere lu bon. Yéen nekk ci lu bon loolu, bëgg ñëpp noppi, tax ngeen di kompolo di def lii ay nit. Sunu borom nee na ne lahum, ñeel na leen, lahum, maa ngi leen di waajal, azabun, mbugal, alimun, bu tar, bu tar, bu tar, bu saf, fi dunya, ci àdduna, wal axirati, ak ci alaxira. Wallahu, Yàlla, yaalamu, xam na, wa antum, te yéen, laa taalamuna, xamu leen dara, dara ngeen xamul. Lu ngeen sol ci seen kool yi rek ngeen bëgg, lu ngeen lekk rek ngeen bëgg, waaye xamu leen tus. Sunu ba leen ne walaw la fadlullahi aleykum, bu fekkoon woon ngëneel li ma def ci yéen, beral leen loxo ci mbindeef yépp, wa rahmatuhu, ak yërmande ji ma def ci yéen. Inna Allaha raufun rahim, Yàlla ku ñeewante la, ku bari yërmande la. Sunu borom nag ni tekk, yéen nga ci sourate Nuur aya 20. Yàlla nee na yaa ayyuha allazina amanu laa tattabiu xutuwaata sheytaan. Yéen ñi xam ne yéen a gëm Yàlla ak yonentam, rikk waaye bu leen topp ñellaanu seytaane yii. Kompolo, nekk ci ay lobby, association malfaiteur, ay deal, jaay lu ñu tere, mbubb woo loo xamante ne du dëgg. Sunu borom ne waaye bu leen topp yooyu ñellaan, waaye baaxul. Lu mu leen mën a may rek dana leen ko xañ. Sunu borom ne wa man yattabi xutuwaat seytaane, képp ku dugg ci ñellaan yooyu mu nga xam mooy yoonu seytaane, fa innahu, kooka mooy na ngeen koy xàmmee, mooy yaamuru bil fahshaa'i wal munkar, mooy ka nga xamante ni lu ñaaw rek lay digle. Loo wax mu ne garaawul, carte gi mu ne garaawul, njaaloo gi mu ne garaawul, fecc mi tëgg mu ne garaawul, waaye leen nit ñi nekk ci jàmm. Dañu koy dugg ba dugg ci biir milieu ustaas yi, di leen façonnel, di leen façonnel. Na yow da nga dégg jamono, yow ustaas jamono nga, ustaas bës nga, ustaas nangam nangam nga. Yooyu yëpp ñi nga xamante ne yuhibbuna an tashia al fahishata dong ñooy def loolu, ak ña ñooy topp ñallu seytaane. Jaaduwul, jaaduwul. Lii nga yor muy diine lislaam, bës jëmu ci, aw tur jëmu ci, nand teg jamono, dégg-dégg lu jamono jëmu ci. Ndax ñi ko yoroon ba mu egsi ci ñun, fulla la ñu ko yoroon ak fayda ak aar ko. Cheikh Omar Fouti Tall radiyallahu anhu, téere bii mu bind muy Rimaax. Lan mooy Rimaax? Mooy daf ne wurus wala jamaa wala or, soo ko yoree bëgg mu ñoŋ, nee na xeej nga koy sàmme. Xeej luy xeej? Ay fit, flèche wala kënu. Kon alquran ji ay flèche a ko yoroon, moo ko indi fi mu nekk, def ko ci ay dënni góor yam fulla ak fayda. Kenn du leen gis ci dara, ndax diis gann xam-xam, diis gann ak Yàlla, di ko sàmm ba mu mujj suñuy loxo. Kon ñun te war na noo jomb di ci wut buzz ak di ci wut tur ak di ci wut daraja.
Ak diw nekk nag nekk lu nand teg di bokk bokk lu ñu lay jey nga naan yaay diw yaa xam nangam nangam. Ci Alxuraan du dëgg, du yoon, jaaduwul. Sëriñ piir, boroom xam-xam piir, du jaxasoo nguur ba mu ëpp. Bu ca loolu amee rek, am na koy nax morom ma. Bu jaxasoo gu wóor, duggante gu wóor, bu ci amee rek, kooku Seex Bamba Sall moom ko mos a wax. Maa ngi koy nuyu, ma nga fële ci Yoff, Baye Bamba Sall, sunu mag ju baax la, magum daar la, maa ngi koy nuyu au passage. Sunu Borom ne: walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan. Su bu doon ak nga yërmande gi ma def ci yéen, bu du woon ak tey ni ma leen ñeewante ak xéewal gi ma def ci yéen, bu du woon ak loolu, kenn du des ci kaw yéen ñëpp, na leen alak, nanaa leen faagaagal ba ngeen jeex tàkk, yéen a sew. Waaye nag sama yërmande jiitu na ci yéen. Walakin Allaha yuzakki man yashaa'u. Yàlla mooy sertal, mooy ñaŋal, mooy musal man yashaa'u, ku ko neex. Wallaahu, Yàlla, samiun, aji dégg la li ngeen doon wax yéen ñëpp, alimun, aji xam ka la. Bi wax ji amee ci sunu yaay Aïcha, Abubakar amoon na kenn ci jaamam yi wala ci borom kër yu ndaw yi nekkoon ak moom. Abubakar moo leen doon jox dépense, doon leen dimbali. Moo tax mu ni yi nga xamante ne mooy Misjax, nga xam ne moo wax lu ñaaw li ci sama njaboot, bu subee leen bàyyi leen ko rek, dootuma ko jox dërëm, dootuma ko jox dépense, dootuma ko jox dara, génn naa ci moom, ndax ki àttan yàq sama deru njaboot. Ndax Aïcha mi li ñu koy waxal nii, aw turam doon na yàqu ba abadan, adduna bi yëpp di ko ŋawte ŋawtee, te wax ci bon ji, ki ko dëggal te xamu ci dara, kooku moo ko war. Kon nag dootuma ko jox dépense, jógal sama kër. Daal di koy bëgg a dégager, bëgg koo dàq. Yàlla nga xam ne Yàlla bari yërmande, wala fadlullahi baa ngi nii. Yàlla nee na: wala yaatali ulul fadli minkum wassaat an tuutu ilal qurba wal masakin. Mu ne déedéet, bu leen xañ ñi nga xamante ne nii daawoon ngeen leen jox xéewal, yaatal leen leen, jox leen leen li ngeen leen waroon jox rek. Way jege ñaale yi ak miskin yi, dimbale leen, jox leen rek. Ak muhajiruna yi fi sabilillahi, jàppale leen leen, ñoom ñëpp te suñu fen. Bu ngeen leen tane rek, dimbale leen leen, waaye bu leen jëflante ak ñoom jëflante bu ñaaw, bu leen fantasiroo, bu leen wanante ginnaaw, bu leen deflante ñaaw. Wal yaafu, na ngeen jéggalante. Wal yasfahu, na ngeen tolérante. Waaw. Alaa tuhibbuna an yaxfira llaahu lakum? Xanaa ne bëggu leen sax Yàlla jéggal leen yéen tam? Ndax kat ku dul jéggale, Yàlla du la jéggal, kon jéggalante leen. Wallaahu, Yàlla, xafurun, aji jéggalaa kon la, rahimun, aji yërëmaa kon la. Sunu Borom nag commencé na génne ay article, Pape Laye, article yoo xam ni ñun jullit ñun ñëpp ñoo ko bokk. Sunu Borom nee na: inna allazina yarmuna al muhsanaati al ghafilaati al muminaati lu'inu fi dunya wal axir wa lahum azabun azim. Sunu Borom nee na ña nga xam ne nag yéen ñi nga xam ne yéen a des nag seet jigéen ñu sange yi wuñu, jigéen ñu baax ñi, doome gor yi, doome jullit yi, ngeen leen di xas ak leen di tegal baat. Xale buy muur yaramam, nga ne ko cim, gis ko ak naafi xam, gis nga seytaan, yow safoo ma dara, cim, yow seen muuraayu seytaan yi ngeen yor, di nga koy dégg ñu koy wax, muuraayu seytaan yi man, seen muuraayu seytaan yi man safoo ma man. Waaw, léegi nag yow yaa ngi xas gor, ku la ne muuraay yi muuraayu seytaane la, yow kay boo muuruwul muuruwoo rek, waaye bul ko diaboliser. Man seytaane jarumaa jaay. Waaw, muuraayu seytaane. Ah, yow mi fàng nag, yow muuruwoo. Moom bu dee muuraayu seytaane sax moom muuru na, waaye yow mi nga xam ne Yàlla nee na na nga muuru, nga lànk bañ a muuru, yow loo doon? Xanaa kon kii bu ne dama yow nooxoor nga. Nañu bàyyi caaxaan. Dégg leen suñu Borom la mu wax ca loolu. Suñu Borom nee na ña nga xam ne yarmuuna al muhsanaatil gaafilaatu, jigéen ñi nga xamante ne dañu sàggan ci lu bon, sàggane nañu ak mbon, sàggane nañu ak liberté, ba ñoo ngay sàmm seen bopp ci jigéen ak ci góor. Yow ngay teg ca ñoom wax ju ñaaw, dëkk leen fu ñaaw, di wax nit ñi nii ñu bon lañu. Suñu Borom nee na ñooñu day lu'inu fi dunya wal axira, rëbb naa leen àdduna ak alaxira. Te it wa lahum azabun azim, fu ñu mën a nekk mbugal mu tar, mbugal mu métti dana dal seen kaw. Bis boobu de mi ngi ñëw seen kanam. Sunu Borom nee na xaar ma wax la bis boobu.
Yawma, bis la boo xam ne tashhadu alaykum alsinatukum wa aydiyakum wa arjulakum bima kanu yaamaluun. Bis ba nga xamante ne nii danaa fatt seen gémmiñ gi, lamiñ du wax, loxoy wax, tànkay wax ci lépp loo xamante ne ci ngeen nekkoon. Bis boobu mi ngi seen kanam. Yawma izin, bis la boo xamante ne yuwaffihimullahu diinahum alxaq, Yàlla dana leen gaaral yéen ñëpp mi seen diine ji ngeen mooy diine dëgg, li mu leen tere woon nu ngeen defoon ak moom, li mu leen santoon nu ngeen def ak moom. Anna Allaha huwa alxaqul mubin, Yàlla rek ay dëgg. Kon moytu leen di yàq deru gor, moytu leen di dëkkal nit fu mu dëkkul, moytu leen di ñaawal koo xamante nii waru leen koo ñaawal, moytu leen seen bopp, moytu leen seen bopp. Aïcha mi ngeen yàq deram ak keneen ku dul Aïcha mi ngeen di yàq deram ca koñ ba, ak góor ga ñuy yàq deram ca koñ ba. Sunu Borom nee na yéen xamu leen rek, waaye alxabisaatu lil xabisiina, góor gu bon mooy takk jigéen ju bon, wal xabisuna lil xabisaati, jigéen gu bon góor gu bon a koy takk. Kon bandi bu jigéen bandi bu góor lay sëyal, bandi bu góor bandi bu jigéen lay sëyal. Kon Aysa du bandi, jëkkëram du bandi. Kon wax ju bon jooju seet leen ko ci seen biir yéen. Mu ne wa tayibaatu lit tayibiin wa tayibuuna lit tayibaati. Jigéen ñu sell ñi gore, góor ñu sell ñi ci gore ñoo leen di takk. Góor ñu sell ñi te gore ñooy takk jigéen ñu sell ñi te gore. Ulaayika ñii nag mubarra'uuna mimmaa yaqul, set nañu wecc, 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 wecc ci lu ñaaw lii ngeen doon wax di ko teg ci deru Aysa. Lahum, ñeel na leen, maxfiratun, njëggal, wa rizqun, ak wërsëg bu bare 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 bari, karimun, bu tedd. Mbokk yi, bu ngeen taxawee ci laaya 26, Yàlla ngi jàngale tegginu dugg ci biir kër ngir bañ a gis dara. Waaye dafa am benn article bu ma bëggoon ñu delluwaat ca kaw. Bu ñu yéegaatee ca kaw, bàyyi foofu ay 26, du ñàkk danañ ci dellusiwaat. Waaye bu ngeen delluwaatee ca kaw, sunu Borom ma nga fay seede, ma nga fay indi beneen article. Déglul. Bismillahi rahmaani rahim. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayinatin laallakum tazakkaruun. Azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda wala taaxuskum bihima raafatun fi diinillah in kuntum muminina. Yàlla nee na saar wii maa ngi koy wàccee, ma faram fàccee leen ko, defa leen ci ay article. Article yi ma ci def, article yu doy waar la. Ba nga sa baaram nee na azzaaniyatu, njaalookat bu jigéen, wazzaani, ak njaalookat bu góor, bu ngeen leen jàppee ci seede, ñeenti seede yu bokkul fu ñu jóge, nee na fajlidu, nañ leen leen dóor, kulla waahidin minhumaa, kenn ku nekk ci ñoom, mi'ata jaldatin, 100 yar. Nee na wala taaxuskum bihima raafatun, bu leen am yërmande ak ñeewante ci diine Yàlla ji, in kuntum mu'minin, bu fekkee gëm ngeen Yàlla. Nee na bu ngeen leen dee dóor it, wal yawmal axir wal yashhad azabahuma taifatun minal muminin. Te bis bu ngeen jàppee ñooñu ba war leen dóor ca jàkka ja, nee nañu woo ñu ko seede, am ñu ko fekke. Wal yashhad, naka seede, azabahuma, seen mbugal moomu, taifatun, lennat, minal muminina, ci jullit yi. Lu tax? Ndax azzaani, njaalookat bu góor, laa yankihu illa zaniyatan, mënut a séeg lu dul njaalookat bu góor, njaalookat bu jigéen, njaalookat bu góor, njaalookat bu jigéen la mën a takk. Aw mushrikatun, wala nga takk bokkaalekat, bokkaalekat, bokkaalekat lay seel.
Waaye nag wa zaniyatu, njaalookat, laa yankihuha illa zani, lu bay njaalookat bu góor, aw mushrikin, wala bokkaalekat. Lii lépp, wa xurrima zalika ala al muminin, Yàlla araamal na li ci jullit yi. Gis nga fii ma jëm si woon, Pablaay, mooy wallazina yarmuuna al muxsanaati, ña nga xamante ne ñooy xas jigéen ñu yiw ña ak jigéen ñu baax ña. Suma lam yaatu bi arbaati shuhada fajliduhum 80 jalda, 80 jaldatan wala taqbaluhum shahadatan abadan, abadan. Mu ni képp koo xam ne xool nga jigéen ni ko yow njaalookat nga, wala nga xool jigéen ni ko yow caga nga, rawat na muy jabari jaambur, rawat na muy doomu jaambur dinu yar, yiwam ak ñàkk a jot ci moom tax nga seedal ko loolu ba nga yëkkati kàddu googu ci moom, nee na nañu la dóor 80 yar. Yow mi wax loolu ni diw mii caga la, dañu lay woon la foo ko doon gise muy cagatu. Diw mii de góor ñi dañuy dem ci moom, dinañ la laaj ban góor ak ban góor moo gis li nga wax, li nga wax ci moom, indil preuve. Dama ko xam ak maa ko gis ak maa ko nanga maa ci yem. Déedéet, bu dee yow dong yaa ci yem, bul ko wax la ñu wax. Boo ko waxee doonte dëgg la, amooy seede, yow dañ lay dóor 80 yar. Dañu lay dóor 80 yar, 80 coups lañ lay war a dóor yow. Mu ngoog. Nee na te it buñ ko dóoree 80 yar ba pare, kenn doot la nangul nga seede, dootoo doon seede ci jullit yi. Kenn du takk jabar ba nga seede, kenn du dénkaan dara ba nga doon seede, doo doon témoin ci dara, sa wax moo waxi bàyyi mi ñoo yem, kenn dootu la considéré. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Ndax ulaayka hum fasiquna. Kit ji nit njaaloo, kooku mooy kàccor bi, kii moo bon, kii moo sew. Ndekete kon ka nga naan dafa njaaloo ba nga ni danga koo sib, nee na yow moom kon Yàlla nee na yow ci man, yow yaay kàccor bi, yow la ñu war a sib, yow yaa bon. Lii lépp nag Yàlla neen tëjuma buntu bi de. Illa allazina taabu, su fekkente ne da nga bokkoon ci ñiy wax lii, nga dem ba ci biir nga tuub jéggalu, tuub jéggalu, min baadi zalika, ginnaaw loolu, wa aslahu, nga yéwénal, xamal ne fa inna Allaha, Yàlla, xafuurun, aji jéggalaa kon la, rahim, aji yërëmaa kon la. Mu demaat ci beneen article, mu ni wallazina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shahada illa anfusukum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu la min as-sadiqin wal xaamisata an laanata Allahi alayhi in kaana min alkaasibina. Nee na ka nga xamante ne nii dafa jiiñ jabaram njaaloo. Sama jabar ji dama koo bett, mbaa sama jabar ji lii mu ëmb du man, sama jabar ji kii muy boot du man. Ah, sunu boroom nee na ki ñëw ni yow sama jabar, yow diw, doom ji nga ëmb kat du man, yow kii nga ëmb man du man, feneen lañ la ko defee. Lislaam ni attention, yow jiñaate nga ndekete. Kon nag dangaa jiñaate. Léegi nag lii setal ki nga jiiñ, loola la lislaam di wax. Mooy nee na wallazina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shahadatu illa anfusahum fa shahadatu ahadihim, bu dee yow dong yaa ci yem, nee na ñeenti giñ ngay giñ, arba'u shahadatin. Nit ñëpp ay taxaw, nga yëg taxaw, nga ni billahi wallahi taalaahi innahu la min as-saadiqina, man mii wax naa dëgg, sama jabar ji wax naa dëgg, li ma wax ci moom lu wér la. Wal xaamisatu, boo waxee ñeenti giñ yooyu ba ko juróomeel, nga ni anna laanatullah alayhi in kaana min alkaasibina, Yàlla na ma Yàlla rëbb su fekkente ne damay fen. Ñu ne ah, kon wàccal. Wa yadra'u anha al azab an tashhada arbaa shahadatin billahi innahu la min alkaasibina. Ñu ni ko ndaw si ñëwal, sa jabar, sa jëkkër nee na doom ji wala ëmb bi wala nangam nangam, loo ci xam? Nee na moom tam mu défendre boppam, mu défendre boppam. Wa yadra'u anha al azab, nga défendre sa bopp. An tashhada itam nga waat, arbaa shahadatin, ñeenti waat, nga ne billahi Wallahi taalaahi, innahu, sama jëkkër ji, la minal kaasibiina, day fen, waxul dëgg. Boo ko waxee ñeenti yoon, wal xaamisati, bu ko juróomeel nga ni an gadaba allahu alayha in kaana min as-saadiqin, yal na ma Yàlla mere bu fekkee ne sama jëkkër ji wax na dëgg. Nii la ñuy àttee loolu. Bu fekkoon ne réew mi alquran fi àttee di fi doxal, lépp leer na ndax ñépp a jàng lii. Mu ne walaw laa fadlullahi aleykum, bu doon ay yërmande ak ñeewante gi ma def ci yéen, anna Allaha tawwaabun hakim, Yàlla ku mën a jéggale ndax waaye xarañ na lépp, xam na lépp, Yàlla xam na lépp. Xam la jënd waaye ngi nii nga jógee par exemple tukki, ñëw dëkki fekk sa jabar di uuf liir bu tooy xib, nga ñëw téye sa liir ni cel, waxoo kenn dara, ngay nax sa doom ayo beye ne nangam nangam, lislaam ni pat. Ndax alwaladu li firaash, comme doom ji ci sa buum la ko amee, kon dañuy yéegal xale bi ci saw sant. Xale bi daf lay donn soo deeyee, bu màggee am alal jëkkalaa dee, danga koy donn. Boo nee cel waxoo dara, boo nee cel waxoo dara, ah, doom ji sa doom la, ndax alwaladu lil firaash. Waaye boo ne ah mu yéen yow doom daaw nag, ah man de damay bëgg a jommi, man de bi ma fi gëj léegi doom xaju fi. Lislaam na yow kat kon jiiñ nga sa jabar njaaloo, joo jiiñ googu nag du lu ñuy seet, ndax doom moom mooy tee mooy seede. Bu boobaa lan lañu war def? La ñu war def mooy ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala mooy ñu tas sëy bi. Loolu mooy pasem liaan, mooy pasem rëbboo. Waxuloo dëgg, yaa ko jur, wax naa dëgg, juruma ko. Ndaw sa jafandu, man gëj naa fi 5 at, mu ne ko waxuloo dëgg, ñëw nga fi ci diggante bi. Lislaam du leen loo ko fa waxe de, ndax bu la góor gee moom dañ lay rey, lay rey. Nga ne ñëw nga fi ci diggante bi, kenn yëgul, guddi nga fi ñëw demaat, taqal ko wax rek la taqentaan. Lislaam ni d'accord, léegi man damay maandu, ñëw na fi xamuma, ñàkk na fi ñëw xamuma, waaye ëmb ngi fi, coow li am na ci ëmb bi. Kon léegi dañuy fase ndaw si ba pare nag ngeen toxu, dootu leen gisante. Xale boobu bu màggee dañ koy yéegal ci santu yaayam, waaye duñ koy yéegal ci santu baayam. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Loolu laa bëggoon wax, ñu xam ni léeg-léeg dëkk bi ni kur, coow li di ñu bëgg a rey, werante wi ni kur, mel na tulleeg màlle. Waaye li ko waral lépp mooy alquran mii lañu jàpp ni lu ñuy barkeeloo dong la. Kaay damay sañ sama kër gi, kaay nga jàngal ma kaamil. Damay sañ sama bureau bi, kaay nga jàngal ma kaamil. Damay tabax sama kër bi, kaay nga jàngal ma kaamil. Loolu kese li ci ëpp loolu lañu def. Waaye déglu kaamil bi, ñu firi ko, article yi ci nekk yépp, ñu xam ne lii la Yàlla di wax ak ñun, nañ ci jéem a tënku. Jomb nañu ko, jomb nañu ko, ndax defe na ne Yàlla moom ñun ñoo ko ëpp yërmande. Xoolal beneen article ngi nii di bëgg a ñëw. Sunu Borom nee na ngir daw njaaloo ak jiñante njaaloo, gis lu yàq sam xel ci nit. Yaa ayyuha allazina amanu laa tadxulu buyutan xayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha zalikum xayrun lakum laallakum tazakkarun. Sadaqallahu azim. Sunu Borom nee na yéen ñi nga xamante ne yéen a gëm Yàlla rek, waaye bu ngeen demee tey ci kër, laa tadxulu, bu leen jékki-jékki ni baraj wala ngeen jékki-jékki ni dagaj mukk. Laa tadxulu buyutan, bu leen dugg ci kër mukk, xayra buyutikum, bu dul seen kër, hatta tastaanisu, lu dul da ngeen def sone, ngeen néggandiku. Xoolal, mbaa nga ba sonnerie bu ni kër nga ni teg, tastaanisu, loolu mooy néggandiku. Wa tusallimu, ngeen nuyoo, asalaamu aleykum, ala ahliha, ca ña nga xamante ne ñoo fa nekk, nuyul waa kër ga.
Soo nuyoo zaalikum loolu xayrun lakum moo gën ci yéen, laallakum ndax tazakkaruuna ngeen mën a fàttaliku Yàlla. Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadxulu de, fala tadxuluha. Su ngeen fëggee kenn new leen bismillah, kenn yënguwul, nee na bu leen dugg de, bu leen dugg mukk xataa yuuzana lakum, ba keroog ñu digal leen ni leen bismillah entrée, wala ñu kookan la nga ne mën a diw, ñu ne aksil, wala nga ni bu ne kookan mën a diw, ñu ne cell kenn waxul dara, neel pat. Waaye xanaa fi kenn nekku fi, xanaa da ngeen a génn, yéen ubbi leen buntu bi yéen, déedéet, yooyu ëpp naa wax. Wa in qiila lakum irji'u, bu ñu leen waxee ne dellu leen, ngeen waaye bu leen werante, lan la lu ngeen di def, loo may bañ a ubbile, yéen da yéen a xam li ngeen def ci biir, ay yéen déedéet, doo yi fi baadoo la. Farji'u, delluwaat leen, ndax dellu googu huwa azka moo gën lakum ci yéen. Wallahu Yàlla bima taamaluun ci li ngeen di jëf aleykum alim, xam na ko. Sunu borom nee na laysa aleykum junaaxun, bàkkaar nekkul nag ci an tadxulu buyutan xayra muskunatin, kër goo xamante ne kenn dëkku fa, garaawul nga dugg fa. Fiha mataawun, ay bagage ñoo fa nekk rek, seen bagage ñoo fa nekk, ngeen dugg rek ñëw ubbi dugg, loolu nee na loolu dara new ci. Wallaahu ya'lamu maa tubduun, Yàlla xam ne li ngeen di nëbb, wa maa taktumuun ak li ngeen di cell bañ ko wax. Yàlla dafa aar jigéen ci lu ne, Yàlla dafa aar jigéen fu nekk, Yàlla dafa sàmm jigéen ci lu ne. Tabaarakallah. Kon lii moo doon jaar-jaar as lëf ci sunu Aïcha ak li Alquran def ci moom ak liñ ci war a jànge ñun jullit yi. Yàqum der, tuumal as gor, gis ngeen suratu Nuur 17 aaya bu ci nekk Yàlla daf koo indi. Ñu jégalu leen yéen ñëpp, di leen bal ak bu baax a baax a baax. Ca kanam tuuti lay dox Oustaz Alioune Sall mu ñëw ak yéen ci tafsir bi. Bu àggalee ma jox imam Mor Seck samedi beeg dimanche ji ñëw ci waxtaan wi nga xamante ne ginnaaw 16h 17h la. Bu ñëwee ba 22h30 daañu rediffuser waat émission bii incha allah. 0 heure dinaa àndat ak Thierno Djibi Sow ñëw ak yéen ci gunge koor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu.